Yal na Yàlla boole jéggal. Li ñu jot a jàll, Yàlla na ko nangu, li ci des Yàlla na ko jàppandal te nangu ko. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله عن الصحابة أجمعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. Su ngeen ajee ba àggal, na ngeen remplacer talbiyatu tasakkaru. Kon nag su Arafa tasee, na ngeen bàyyi labbayk. Bu boobaa waskuru, na ngeen tudd laaha, ture Yàlla, bi takbiiri, ànd ak kabar, allahu akbar, allahu akbar, ci ayaamu tasriq yépp, mooy saani yowma naari wa taaliyaahu, bésëb Tabaski ak ñaari fan yi ca topp, moom la ñuy wax ayaamu maadudaatin. Bu boobaa ngeen commencé ci jambara yi ñett, di leen sànni, di kabbar, allahu akbar. Fa man taxazzala, képp koo xam ne yàkkamti na ba gaawtu, xaarul ñett, yem fi yawmayni, ci ñaareeli bis ba sànni dem, fala isma, déet bàkkaar, alay ca gaawtu ga. Wa man taaxara, ku fa toogit muñandiku guddi ñetteel ga sànni dem, fala isma, déet bàkkaar, alayhi ca yéexe ga. Kon dañ leen tànnaloo, ku mu neex nga am ñaari fan, ku mu neex nga am ñetti fan. Kii laa wax. Muxayyaroona fi salika, waaye ñàkk bàkkaar gi ci ki gaaw ba dem ak ci yéex mu ngi ñeel li ma ni taqaa, ñeel ka nga xam ne ragal na Yàlla ci ajam. Wa taxu, ragal leen laa Yàlla. Waalamu, xam leen ne yéen ñépp tuxsaroona, def na jiital leen, ilayhi, teewe ca kanamam. Ku ne mu liggéey fay la la nga liggéey. Ndax li mu man te tax mu man loolu dafa xam saayir yi ak baatin yi. Doomu aadama nag saayir yi moroomam rek la xam, waaye Yàlla moom saayir ba xam na ko, xam baatin ba. Moo tax muy fay jëf yépp ci kemtalaay nañu jëfe. Am nay naafiq nag yoo xam ne ñoo la gën di jegeñ ci sa toogaay, ñoo dàqit wax, wax bu neex, waaye sore nañu ak loolu de, la ci xol yi du loolu de. Wa mina naasi, am na ci ñi la wër, man koo xam ne yujibuka, dina la yéem, xawluhu, rafetuk waxam. Rafetuk waxam dina la yéem, waaye yéem gën a fil aayaati, ci dund bi duniyaa fi la yem de. Bu àllaaxiraa ñu wuññi ko, bu àllaaxiraa ñu wuññi ko ba wax ji dootul yéem kenn ci rafetaay. Wa yushidu, mu ngi lay seede laa Yàlla, ala maa fi xalfi yi, xamuk Yàlla li ci xolam, naan ko: hey, boo xamoon ni ma la bëgg, Yàlla rek a xam ni ma la bëgg, soo xamoon ni ma la gëme. Mu ngi may seedeloo kay. Kay, da nga dellu si fii de. Waaw góor kay de. Yàlla defal na la xibaar bu baax de, sa montre bi léegi moo ne ca place ba. Am di toog ci sa wet di wax wax bu neex ba wax bi yéem la, Yéemuk wax gi mu ngi yem àddina. Ànd ak nag wa yushidu, mu ngay seedeloo laa Yàlla ala maa fi qalbihi, la mu wax ne moo ne ci xolam ci bëgg la gëm la. Du dëgg de. Waaye wa izaa tawallaa, jamono boo xamee ne mbooloo mi tas na ba mu dëdd, saa mu commencé li yufsida, di jëf-jëf joo xam ne ki yàq lay doon fi ardi, ci réew mi. Wa yuhlika, antat na sax di rey xarsa mbeyam jàmbur, wa nasla ak njurum gàttu jàmbur. Benn naafiq bu rëy la woon boo xam ne bii ku mënoon a jegeñ ne bi la, ku neexoone wax la. Yàlla wax naa moom fële sax ca dëkk ba ñuy wax isaa jaakal munaafiquuna. Ku am daraja la woon te neexi wax nag. Waaw, borom baa ngi wax naan wa in yaqulu tasma li qawlihim. Seen neexu wax ak mën a wax tax na bu ñu waxee ñépp déglu leen te déggal leen. Moom nag Laxnas la tudd, Ibnu Sariq Ubay lañ koy wax. Naafiq yi nekkoon ci Medina di féete di feeñal njullit te duñu jullit, 300 la ñu woon, mooy seen président. Bés nag mu xaar ba guddi mu riñaan dem ci màng yi nga xam ne seen borom dañu tuub, munu la tijji paacaar yi ñuy yeewee gàtt yi, mu lakk gédd bi ci kaw gàtt yi, jaar ci mbey moo xam ni mu ngi toll ci tóontóor, mu sol ko ak jaasi tout ngir sott lislaam. Ànd ak waxam bu neex boobu muy wax yépp ci sa wet way saa tawàllaa, bu dëddee saa a muy dox li yufsida ngir muy yàq fi ardi ci mbeyam jàmbur yi, wa yuhlika te muy rey xaarsa mbey ma wa nasla ak njuru gàtt ya. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu du fay fay buy kontaan loo mukk alfasaada ku aji yàq. Wa isaa xiila ndéem waxeef na loo ñeel saay-saay boobu ittaqi ragalal laa Yàlla, sa jëf ji ngay def ñaaw na, lii rafetul, ay ragalal yàq Yàlla. Aqasat u dal di ko téye issatu jombalu bil ismi ngir bari bàkkaar, du tax mu tiit, du tax mu lox, danaan la rek sa affaire doy na la. Képp koo gis buñ ko ne ragalal Yàlla du xalaat ndax xëy na dafa am lu ma def, ndax gën a ñemeñ lam koy tere naan toppatool sa affaire. Kooku njombalu gu réy na ci boppam. Am na wali yu baax bu jegeñ Yàlla ci saabe na bi, keroog ba muy wax a waaji dañuy xëy ragalal Yàlla, dafa tiit tëb ba ca kaw, mu juutal bopp bi daanu, fab lex bi jañax ko ci suuf, jiñ ci jëbi, diri ko na ko billaay ragal naa ko, billaay ragal naa ko. Kooku uute naa ki nga naa ragal Yàlla mooy la sa affaire nana doy. Waaye daal fa asbahu doy na koy duma jaanamu jaanama de. Kooku nga xam ne saayiram du baatinam, te itam amul ci ragal Yàlla dara dara dara, suñ ko waaree njombalu jàpp ko. Asbahu doy na ko ay duma jaanamu de. Wa bii sa bonne mihaadu lal ba ca jaanaba, lalab jaanama. Ni nit ñi amee ñu bon ni la ñu amee ñu baax. Gisal Laxnas moomu ni mu safaanoog boroom aaye bii ñuy wax Suhaybu. Wa mina naasi am na ci nit ñi man ñoo xam ne yasri dinañu jënde nafsahu seen bopp ak seen aleel, dinañ ko jaay jënde ko lan? Ibtiqaa ngir sàkku mardaatallaahi ngërëmal Yàlla. Suhaybu bii wax nañu ne ba mu tuubee Màkka dañ ko doon gaañ lool. Ibnu Sinaan la tudd, lañ koy dàkkantale. Di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg alak ci dogg toog dóor. Mu ne leen Waay waay, nañ def nii, nañ def arrangement. Man mag laa, amaluma leen njëriñ bi ma desee ci dëkk bi. Capital bi maa ko moom, jël leen ko te ba ma fekk nabi. Ñu jël capitalam yépp, mu yóbbu loxoy nee na Medinatul Munawwara. Yàlla ne nag wa mina naasi, am na ci nit ñi, man koo xam ne yasri, dina jënde, nafsuhu, boppam ak aleelam, ibtixaa mardaatillaahi, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Wallaahu, borom bi, raufun, boromu ñëwante la, bil ibaadi, ci jaam yi, ci jaare leen yoonu njub. Kii nag laay la bu wàcc ci Abdullah Ibnu Salaam. Yahut la woon, tuub, waaye biir tuub gi mu bëgg di doxal lennat loo xam ne Xuraysin dañ ko, yahut yi dañ ko daan def, bañ di liggéey samedi, di ko màggal ak di bëgg a bañ yàpp giléem. Yàlla na ne ko loolu lu mën a ne, da ngay doon jullit, bàyyi yàpp, di lekk yàpp giléem, doo fekki aaday yahut yi, ndax yahut yi dañ daan bañ ne duñu lekk yàpp giléem. Te it buñ leen laajee ñu lay ni Israël, maanaam góor gi Yaquba, moo ko araamal boppam. Dinañ ko jàngi sax ci kanam. Moo ko araamal boppam. Soxla Yaquba daf ne dafa araam, moo tax ñun duñ ko lekk. Alxuraan nag li mu wax moom ne na giléem Yaquba araamalu ko, daf ko araamal boppam, ndax dafa amoon feebar bu ko lakkal, mu nisir ci Yàlla ne feebar bii bu wéree, yàpp giléem laa gën a bëgg, dinaa ko bàyyi. Alina waaleykum salaam. Yàlla dogal feebar ba wér, mu ne nag dootul lekk yàpp giléem, dootul naan soowam giléem, ngir matale ko nisiram ba. Waaye du woon lu Tawret araamal. Waa kañ saar Tawret araamalu ko, benn yax araamalu ko, moom moo ko araamaloon boppam ngir matal nisir bu mu nisiraloon boppam. Yahudi nag continue ci ba Abdullah ibn Salaam bi, jamono bi mu tuubee, mu bëgg a nekk ci njilislaam di bañ yàpp giléem. Dañ daan fonk samedi torop. Moom it bi mu nekk ci lislaam, mu bëgg di màggal samedi. Yàlla nag du ma, Yàlla nag ne ko loolu du mën a am, da ngay tàbbi tout rek ci diine, sa lépp, sa guddi, sa bëccëg, sa lekk, sa naan, sa jëf yépp day doon lislaam, mbaa nga bàyyi. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñii oote ngëm te di yahut, udxulu, na ngeen dugg, fi salmi baax na, fi silmi baax na, bi fat i siini wa kasriha, na ngeen dugg ci lislaam kaafatan, dugg gu matale côté bu ne. Wala tatabiu, bu leen ci nekk ba noppi nag di jéem a topp xutuwaati seytaane, yoonu seytaane yi mu rëddoon ci càncaay ak ci moy. Innahu, seytaane, aduwwun, noon la, mu biinun, bu di aji feeñal dig noone, lakum, ñeel leen. Léegi kat mbir maa ngoog, duggaleen ci diine rek, bu leen déggal is seytaane. Fa in salaltum, dem trompé na leen, mbaa mu tarxisloo leen moom seytaane, min baadi ma jaatkum, ginnaaw ba nga xamee ne dikkal na leen bayinaatul, ay yu leer naññ na leen du nii ngeen te siiwar ko ba dëgg dëggam. Ah, bu boobaa faala moo xam leen ni inna laaxa, borom bi, asiisun, aji not la ju kenn dul nosanteeg moom, ba ku ko tooñ ku ne mu mën laa duma, xakimun, aji dogal lay ci jëfam. Hal yanzuruuna illa an taatiyahumullahu fi zulalin min alxamaami wal malaa'ika wa qudiya al amru wa ila llahi turja'u al umuur. Maa yanduruuna, aljooju alimaa la, maa yanduruuna, bàyyi wuñ leen ci li ñu nekke, du bàyyi guñ leen bàyyi pour ñu soyo ba faw. Dañ leen bàyyi bu ñu tëyee tuub, ñu di leen bàyyi ba kañ? Illa an yaatiyum, ba xëy dikk laawu dogalug deew Yàlla. Yàlla ci boppam du ñëw, waaye ndogalu deem ñëw. Wala yaatiyum, dikkal leen laawu mbugalam Yàlla. Benn mu jaarale ko fi suluyin, ci niir, minal xamaami, ci tukkee ci asamaan, wala fi sululin, ci asamaan, minal xamaami, tukkee ci niir, niir yu leen tiim daal, ma sotti ci safara.
Wala bokk wal malaikatu, ma yebal malaaka yi nga xam ne ñooy rocci ruu. Su ko defee wa xuddiya dogaleef lamru deega ak alkande ga. Wa turjuul umur, wa turjau def na delloo al umuru biir yëpp ilallaahi ci kanam Yàlla. Ñu baax yi ñu bon yi. Sallaajal bani Israil, laaj leen tabkiitan ngir rusloo leen. Laaj leen kam ataynaahum, ñaata yoon liñ leen indil min ayatin ci kéemtaan bayyinaatin yu leer naññ ba ñu xam ne maa Yàlla. Ñu dox gannaaw trahir ñaata yoon la? Bokk na ci falaqul baxri, bari na kañ. Xotti géej gi ci la woon. Bokk na ci insaalul man na wa salwa ca la woon. Waaye bu ñëwee rek fa badaloo kufran, ñu répondre kéefar, ñu réceptionné ko kéefar, ñu accueillir ko ci kéefar, duñ ko dogale xéewal ga ci sant Yàlla, duñ ko dogal ci gëm Yàlla. Wa man yatabaddal, képp koo xam ne weccee koo nga ni'matallaahi, xéewal ak Yàlla gii mu la jox, min ba'di maa jaa'athu, ginnaaw ba nga xamee ne dikkal na la, nga weccee ko ko kufran kéefar, e fay na laa naka borom bi sadiidul iqaab aji tar ji duma la suy na rafetaleef na seytaane rafetal na li la seen kafaru waa Màkk lu mu leen rafetalal al ayaatu dund bi duniya bu gaaw a jeex bii. Def ne won na leen ne àddina kër la guñ dul jóg. Àddina ku fi jekk yaa jekk, ku jekk di musiba dal na la. Naxe na leen loolu ba nax yi àgg na ci wa yasxaruuna, ñuy reetaan, min alladina, ci gaa yi nga xam ne aamanu, gëm nañu. Jullit yi amul dara ni ki Bilaal, Ximaar, Zuhaybu, gëm àddina ak yéefar yeeg seen jekk taxoon nañu di leen reetaan. Wala si na ñuy reetaanaale gaa yi nga xam ne taxaw, wala bu la neexee nga ne wala si na ñooy gaa yi nga xam ne taxaw, ragal nañu bokkaale Yàlla. La si na amano lay firi, la si na amano mooy la si na taxaw. Ah, kurusam tàkkusaan jàkkaarloog bâtiment diggi këram. Fo muy wérd, doom ji di ko tàllal loxo muy wérd ba doom ji ricc ci étage bi, dal ci suuf, bonde dalaat ci suuf, bopp bi tëj, yóor gi tasaaroo, làmmiñ wi génn, jugul fi mu toog, waccul kurus gi. Da ngay dal. Imaamu Malik nekk na ne di jàngale nii may def, jiit du biir dugg ko, fett ko juróom-ñaar fett fett, dogul masala yu okkatuwul, wëlbatikuwul. Foog nga dal. Boo nekkee ci Yàlla da ngay mel ni biteel boo xam ne dañ ko wax lantinoor di ci sol, boo yëngoo rek mu tuuru. Foog nga dal. Fa la budde bi hëdd wi, lu ko mooy leer du la dugg. Jax-jaxal ci xel, booy jax-jaxal ci jëmm, leer Yàlla du mën a tàbbi mukk ci yow. Da ngay dal. Cheikh Tidiane wax na leen ne bu ngeen di wér di day ngay mel ni muus muy tëru jinax te keral gi nga xam ne du uuloo nokki sax bu baax. Waaye nag geesu ndeyjoor, geesu càmmoñ, geesu takkusaan, geesu timis, sëb yërndu, yuqantalu. Am na ñoo xam ne bu yëngu-yëngu amee foog ñu yëngu, ndax bu ñu leen dénkee baat, bu ñu yëngoo foog ñu xool lan la. Waaye ñi nga xam ne demewuñu loolu, lay gën ci ñoom ñu téye seen këyit. Sëriñ boobu yëngu-yëngu bee ko yëkkati ba mu génn. Taxaw na, yemul ci taxaw, mu faf génn. Allahu akbar. Waaw. Ñu ngay reetaan jullit yi ngir néewle. Wala fii na gaa yi nga xam ne taxaw ñoo ragaloon Yàlla ba ñu di leen reetaan, fawqahum, dinañ leen tiim ci daraja yowmal xiyaamati. Wallaahu Yàlla yarsuqu, dana wërsëgal mooy saw ko soobi xayri isaabin, ci lu coono.
Kaana nekkoon na naasu doomu aadama yi, la ka dale ci aadama ba ci noohin, ummatan, nekkoon nañu di d'accord, waahidatan, genn ak d'accord. Jenn diine la ñu nekkoon, benn habitude, benn habitude la ñépp a nekkoon. Foofu nag sëriñ si soow nañ fi, ne nañu habitude bi ñu jëkkoon a nekk moo doon mooy Yàlla, moo doon mooy Yàlla ba Yàlla xëy tere ko. Ba mu ko teree nag, lislaam ñëw, ci la ñu séparé, ñii bàyyi, ñii ne du ñu bàyyi. Am ñu ne déedéet, ñoom ñëpp dañu nekkoon ci njub, bi lislaam ñëwee am lu mu santaane la ñenn ñi lànk. Ñu mujj ñooñu nag ñoo gën a dëggu, waaye daal uute mësula am. Ñoo bokkoon benn taux bu ñu nekk, ñoo bokkoon lenn lu ñu nekk, la ka dale ci aadama ba ci nooyin. Li tax nag ñu xam ne la ñu nekkoon, ñenn ñi di taawil, moo di Yàlla dafa teg ci wax bi ni ba ñu agsee foofu fa baasa la doola yónni laawu Yàlla nabi yiina, yónnente yi ñu ñëw. Lu ñu indi? Mubashiriina, di bégal ñi def li ñu wax ca àjjana, wa mundiriina, di waar ñi bañ ca jaanama. Wa ansala, nu wàcce it, maahum, ànd ak képp kenn ci ñoom, alkitaaba, ab téeréem, wala wa ansala, nu wàcce, maam ànd ak ñoom, kutubu, téere, bil xaqi, mu làmboo dëgg, li yaxkuma, ngir ñu mën a àtte, bayna naa si diggante nit ñi, fi maxtalafu, ci lépp lu ñu wute fii ci mbiri diin. Mu ngi nii boobu kon li ñu waxoon bërki démb rek la, tawhiid amoon, sariya amul. Maa ngi laa yëgal ne wa maxtalafa, wuute amul, fii ci diina, ila alladina, ndare ci ñi nga xam ne uutuuhu, jox nañ leen téere. Bi ñi ñuy jox téere ba ñu am xam-xam ñoo am wuute ci nangu ak bañ. Min ba'di maa jaatum, ginnaaw ba nga xamee dikkal leen bayyinaat, lay yu biir, baxyan, ngir kañaanante, baynahum, seen diggante. Fa hada, te jubal laaw Yàlla la seen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu, li maxtalafu, ci li ñuy uute, fii ci moom, bi isnihi, ci ndigali Yàlla. Walaaw, borom bi, yahdi, dina tette, man yasaaw, jaam bu ko soob, ila siraatin, jëme ko ci yoon, mustaqiim, coow ba àjjana. Yàlla ci Yàlla boole. Jullit yi dafa am jamono sun borom wàcc ci ñoom tiis, benn ñàkk taw la, wala ñàkk gàncax, wala xeex bu sax, wala ñu xeex ñu gañe leen, ñu bëgg di respect nag. Yàlla ne leen du noonu de, kenn du tàbbi àjjana te jëkkuma la nattu de, te jëkkuma la nattu. Am hasibtum, bal la haa sa gaa yi daal dañuy jort ne an tadxuloo, dañuy xëy dugg rek janata àjjana rek, laa ilaaha illallaah rek tëb dem àjjana. Ah ah, balaa am day wala maa yaatiikum, bët bëtama leen indilee, masalu lasiina, lu niroog la nga xam ne indiloon naa ko maam ya nga xam ne xalaw wéyoon nañu, min qablikum, biñ laata juddu. Ñi fi jiitu woon di jullit, la ñu dajoon di ngeen ko daj door a dem àjjana. Mu mel ni dañ ne Yàlla lu ñu dajoon, mu ne masatum, laalaloon naa leen ba tartari ñàkk ñu muñ, wa daraa, ak tartari feebar ñu muñ, wa silsiloo, ñu dugg génn, wax wàqi yéeg wàcc, ma saxal ko rek, ñu dugg génn, wax wàqi, ma saxal ko rek. Silsiloo mooy yëngatu pour lu fi pour jóg ci li nga ne, ñu yëngatu jéem a génn ci condamnation boobu ma leen def, muy naqar wi, muy ñàkk bi, ma téye rek, ma seere rek, ñu silsiloo, ma seere rek, ñu baj baji baj baji ci pexe, baj baji baj baji ci jëf, ma seere rek. Ata yaqulu, ba saalit na sax wax, rasulu, ndawal yónnente la, wala si nag ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, maawo ànd ak ñoom, mujj nañu saalit ne mooy yéen mate nasrullahi, ndimbal li nu Yàlla digoon nag kañ lay doon? Booba kat tàng na, booba tàng na di, booba tàng na di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu tar tar ma see am ba saaba yi tawat ko, danaan leen na gën a tar. Suñ waxee mu ne na gën a tar. Bu taree ba tar rek yolom, bu taree ba tar rek yolom. Lii nga gis ñu toll métti na, mais bànneex bu rëy ciy topp. Xaama ba kenn bu ko fekkewul, waaye ku ko fekke xéewal gu rëy moo ciy topp. Ndax fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusra. Rasul wax ne lan yaqliba al usru yusrayni. Waaw.
Lan yaxlibal usru yusrayni. Yàlla daf ne ñàkk gu nekk ànd naag ay am am. Neeti ñàkk gu nekk ànd naag ay am am. Waxul ñàkk yu nekk, ñàkk gu nekk ànd naag ay am am. Kon ñàkk gi mufrad la, am am bi jam la. Nabi nag ne na seen xel dal. Yàlla ne inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Soo jàngee nag ci saayir te jàngula aru, jàngula naxwu, maanaam loolu ñuy wax grammaire, dafa mel ni tudd nañu yusran ñaari yoon, tuddoo usru ñaari yoon ci ni téere bi binde. Fa inna ma al usri yusran, ñeeti inna ma al usri yusran, fekk usru bi benn yoon lañ ko tudd. Li tax ñu tudd ko benn yoon mooy dafa am liif ak laam. Liif ak laam mooy mahrifa ci arab. Boo takkaraaroo baat, boo répété baat deux fois te mu am liif ak laam, da nga répété woon nga répété waat. Itam déet, dinañu dem ba yàgg ata yaqulu rasulu wala zina amanu maahu, moo yéen matte nasrullahi. Yàlla ne allah waawee da ngeen saali rek ne inna nasrallahi qarib. Yasalunaka, dinañ la laaj maa saa yunfiquuna. Omar Ibnu Jumoo ko doon laaj, góor gu bari aleel la woon, ne moo njool màkk lu day nan la yàllay nangu ci sarax. Benn laaj la laaj, boo gisee tontu li nag ñaari siq la am. Siq mooy côté. Tontu li ko ne bi tontu am na ñaari côté. Benn côté bi mooy wax na ko li ñu war a saraxe, benn côté bi mooy wax na ko foofu ki ñu ko war a jox. Moom daf doon laaj rek ñaata la ñu war a saraxe. Xuul Yàlla ne ko nee leen man faqatum, lu ngeen joxe lu mu néew néew, lu mu bari bari, min xayrin ciw yiw, Yàlla dina ko nangu. Bu boobaa nag la ca gën fa lil waalidayni wal aqrabiin, na nga ko jox ndey ak baay. Bu fi nekkul nga jox aqrabiin, bu fi nekkul nga jox yataama, boo amul nga jox masakini, soo amul nga jox ibni sabil, mooy kuy wayaase. Wayaaseur bu àggagul seen dëkk, l'islam daf ko tudde ndóol, daf ko tudde pauvre diable. Loo bari bari alal tey wayaase te àggagoo, kuy saraxe bu gisee jox la ko. Maa ngi leen di yëgal man Yàlla ne wa maa tafaloo, lu ngeen def, min xayrin ci lu baax, muy baat baat bu baax wala jëf ju baax wala sarax su baax, te inna laa naka Yàlla aliman xam na peeg loolu de, peeg loolu te dina ko fay. Sarax bi ci gën a tuuti bee boo ci àggee Yàlla dootu ko tudde sarax, day tudde kuy ñaawalaate, mooy wenn mbiskit wu ñu xar juróom-ñaari xar. Wenn mbiskit wu ñu xar juróom-ñaari xar. Ah, bu fekkee ne da nga saraxe keesu mbiskit, sarax la ko Yàlla tudde. Boo saraxee kilo, sarax la ko tudde. Boo saraxee liibar, sarax la ko tudde. Boo saraxee 500, cinq, dañ koy wax 100 grammes, moom la ko tudde. Boo sëqee, sarax la ko tudde.